بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalal Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, ci ndigalal Serigne Malick Diop, xalifa Cheikh Omar Diop, ndigalal Serigne Cheikh Abdou Fali Diop, ci ndigalal Serigne Cheikh Omar moom Cheikh Mouhamadul Mokhtar, Serigne Cheikh Omar moom Serigne Mokhtar mi nga xam ne moo jiite Daaru Tanzir, daara alxuraan bu kër Cheikh Omar Diop, moo am mbégte di leen woowaat ci quatrième édition bi nga xamante ni ñoo ngi koy def jàngum alxuraan ak talib alxuraan, muy conférence bu rëy bu ngande boo xamante ni ñoo ngi koy defee ci Njóobeen Mbàkke, kër Sëñ Omar Diop. Di ci woo mboole mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, foofu waay mënti nekk te alxuraan ñor la, ñoo ngi la ci woo ngir jëmmi alxuraan. Bis bi mi ngi tombeek 17 ci weeru koor, wala tombeek ab àllarba ci weeru tubaab bi, mu war a tombeek le 27 mars 2024. Di ci woo mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi, waaye di woo mboolem njabootu Sëñ Omar Diop gi, li tàmbalee buntu kër Sëñ Asan ba ci buntu kër Sëñ Maxtaar, bàyyiwun benn buntu kër. Mboolem mag ñi nga xamante ni doonoo àndoon ak Sëñ Omar, seen lépp di Sëñ Omar, waa Daaru Tanzir ci njiital Serigne Cheikh Omar moom Serigne Maxtaar moo ngi woo mboolem njabootu Sëñ Omar Diop yëpp ci jàngum alxuraan. Bis bi nag ñu am ñaari kilifa yoo xam ni dañ leen kaa darajaale ngir lan? Jàpp gi ñu jàpp ci daara ji, waaye alxuraan ak diine ñor gum leen ñor tax ñu darajaale leen ko. Ka ca njëkk di Baye Cheikh Gueye, ñu koy wax Baye Cheikh Omar mi nga xamante nii Sëñ Omaroon ko tudde, ñu koy wax Cheikh Gueye góor yàlla, di ci woo njabootam gépp, di ca jiital Modou Gueye. Li tax ñu darajaale ko bis bi ngir jàng alxuraan ak jàng xasida, fàtt ko ci ñaan, daa amoon taxawaay yu rëy ci daara ji, amoon ci taxawaay ba jéggal ak njabootam ne leen lépp lu Sëñ Cheikh Omar mais nekk ci daara ji, ne leen lu mu ca war a def rek man mi maa ko war a def, kon na ngeen ko taxaw. Ñu teg ca kan? Serigne Modou Diop Touba. Kenn ku ne xam na Mame Ndiaye Fala min ak Sëñ Omar, kenn ku ne xam na Serigne Modou Diop ak njabootu Sëñ Omar yi, kenn ku ne xam na Baye Ibrahima Diop muy woy juróom ak njabootu Sëñ Omar gi. Sëñ Modou nekk nit ku bëgg alxuraan, nit ku bëgg diine, tax ñu daane nan ko darajaale bis bii ngir mu ànd koog ñun, di ko fàttali bu baax a baax ak mboolem njabootu Mame Ndiaye Fala mi ga. Waaye ñu jël nag sun rak di sun xarit di doomi Baye Cheikh Gueye, ñu koy wax Serigne Cheikhouna Diop moom Serigne Bassirou moom Sëñ Ñaar Omar, darajaale ko bis bi moom it ngir ci taxawaayam ci alxuraan, waaye taxawaayam ci kër Sëñ Omar, ci njaboot Sëñ Omar, waaye taxawaayam ci daara ji. Serigne Cheikh Omar mii daan ne na ko darajaale bis bi. Ñooñu ñu tuddee bis bi ñëpp nag tuddewul leen ko lenn ngir danoo xam ne ñu diine ñor lan, ñu alxuraan ñor lan, ñu pencum Sëñ Omar mii ñor lan, ba lépp luñ fi wootee Sëñ Omar dana boole seen alal ak seen temps ak seen jot, woo seen wëllër yëpp ànd kook ñun. Kon ñoo ngi woo mboolem njaboot Sëñ Omar gi, bàyyiwun benn buntu kër, mboolem mag ñi àndoon ak Sëñ Omar, seen doom yi ak seen sët ya, ñoo ngi leen woo ci bis bi te xam ni amuñu bis bu gën a rëy bis bi, ndax bisub alxuraan la di bisub Sëñ Omar. Ñu fas yéenee fàttali ko ci ay jàmbaar yoo xamante nii seen lépp alxuraan la woon. Suñ ci waxee Sëñ Maxtaar bi nga xam ne fu daara ji yegg rek moom la di caatum Sëñ Omar, kon bàyyiwun kenn. Kon ñoo ngi woo mboolem njabootu Sëñ Omar gi foofu waay mën a nekk, di woo jullit yëpp, waaye di woo suñ soppee, suñ xarit, suñ wëlale Sëñ Modou Lo Ngaabu, nga xamante ni nii daara ji da koo ñor ñor goo xam ne daani waxuma leen tudde, waaye bis bu conférence bi ñëwatee su ngeen ma ko waxul rek du ma leen ko jéggal. Kon ñoo ngi woo Sëñ Modou Lo ci taxawaayam, ci yitteem ci njaboot Sëñ Omar gi, waaye ci digganteem ak Baye Cheikh Gueye ak ci digganteem ak waa njaboot Sëñ Omar Diop yëpp ci lañ koy woo. Kon ñoo ngi woo góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina ñi nga xam ne seeni doom danoo nekk ci daara ji, ñuy ay góor yàlla nekk ci biir réew mi wala ñu nekk ci bitim réew, wala ñuy ay soxna nekk ci biir réew wala ñu nekk ci bitim réew. Ñoo ngi leen woo ci conférence bii nga xamante ni amuñu lu dul moom. Kon ñoo ngi tàllal loxo ñëpp, di woo ñëpp, di ñaan yàlla nañ ci dajeeg ndimbalal alxuraan ci barkeb Cheikh Omar Diop mu baax mi.
Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di nuyu kilifa jotaay bi, sëñ Cheikh Omar moom Cheikh Mouhamadul Mokhtar, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ndax daara ji daa bokk ci ay kilif, daa bokk ci kilifteefam, te mu bokk ci jëwriñ yi nga xam ne mooy jëwriñi daara ji. Mu toog nii ci sunu wet, ñu ngi koy nuyu te di ko ziyaare, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi. Di nuyu Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi, ak sëriñ Malick mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Omar, ak sëriñ Cheikh Abdou mi nga xam ne mooy sunu sëriñ, nekk ci bopp njabootuk sëriñ Basiiru gi yëpp, ak mboolem njabootuk sëriñ Basiiru gi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di am mbégte bu baax ci bis bi nga xam ne moom lañu fas yéene ànd ak yéen, muy bisub Alxuraan bo bi nga xam ne Daaru Tanzil bi nga xam ne ñun ñii ñoo nekk ca bopp ba jiitu ko ak mbokk yi ñu ko àndal, te ñu nekk ci daara ji ànd di liggéeyal Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuuba ci daara ji. Ñu ngi leen di yëgal conférence bi nga xam ne moom la ñu baaxoo amal ren nag, mu tombeeg le 27, di tombeeg àllarba bii di bii ñu jëm, di nekk ci biir koor gi. Léegi nag bëgg nañuy conférence bi na nga xam ne noonu lañ ko doon amalee, noonu rek lañ koy amalee, muy gone yoo xam ne dañuy nekk ci daara ji, ñenn ñi mokkal Alxuraan, ñenn ñi di jàng te pareegun. Ñu def chaque année ñu leen di dajale ñoom, kenn ku ne wane sa doxin ak sa pësteef ak saw jàngin ci daara ji. Bis bi nag ñi ngi ci woo mboolem jullit ñëpp, rawatina daara yi nga xam ne ñoo nekk ci Mbàkke, di ci jiital daara yi Sëriñ Gueye, ñu ngi koy woo ci bis bi, ak Sëriñ Seexuna Li mi nga xam ne moo nekk ca daara yi kii Baye Seex Li, ak Sëriñ Abdul Qadir Bousso mi nga xam ne moo nekk ci daara yi Cerno Abdoulaye Bousso, Sëriñ Bay Gambi mi nga xam ne moo nekk ci daara yi Sëriñ Omar ji, ak mbooleem mbokk yi nga xam ne dañoo bokk di yëngu ci Alxuraan te ñu nekk ci gox bii, ñu ngi leen woo ci bis bi. Waaye it ñu ngi ciy woo mbooleem mbokk yi nga xam ne lu baax ñor na leen te daara ji ñor leen, rawatina kilifa yi ak njabootuk Sëñ Omar gi yëpp, ak mbooleem wëllër yi nga xam ne ak donga yeeg taalibe yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo. Ya Alxuraan nag dafa waxoon ne boo nekkee ci lu baax, buñ la ci woowee wuy ju war na la. Yaa ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum. Bis bi nag nii lañuy programme ba nii lañ ko bëgg a tëralee. Buñ demee ba 9 heures incha allahu danañ fa amal jàngum kaamil, jàngu Alxuraanul karim, wàcc fa ay kaamil, ñaanal ñi nga xam ne ñoom la ñu tudde bis bi ak jullit ñëpp, sunu boroom defal leen tawfiix. Buñ demee ba 10 heures incha allahu danañ tàmbali tari Alxuraan bi, ñu di ànd ak élèves yi di ko wëyal incha allahu ba 4 heures. Bu 4 heures jotee incha allahu, ci teewaayu sëñ Cheikh Omar mi nga xam ne mooy kilifa ak daara ji ak mboolem njaboot gi ak invitation yi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu tudde bis bi, incha allahu danañ amal cérémonie officielle bi ci kàddu yi nga xam ne moom la ñu war a jox parrainage yi nga xam ne ñoom la ñu tuddee bis bi. Incha allahu it foofu it buñ fa tollee danañ maanaam exposé gone yi nga xam ne ñoo fi mokkal Alquran ak yi nga xam ne ay neexal yi nga xam ne dig na leen ko te war leen koo defal. Incha allahu buñ demee ba foofu dañ leen ko présenté, kenn ku ne ci ñoom tari yenn ci ay ayaat. Incha allahu sëriñ bi daal di ñaan ba beneen yoon incha allahu ñu dajawaat fi. Yal na Yàlla defal tawfiix ak taysiir, te defal ñu ci lu kawe njortu, te defal ñu sunu boroom defal ñu ci daara ji ndam, defal ci sëriñ bi ndam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
الشيطان يعدكم الفقر ويامركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. صدق الله العظيم.